Rek moo koy yëg, parce que au moment benn néew di doole yeewu 6 heures du matin génn këram pour mu dugaat këram, souvent am na ñuy dugg seen kër 22 heures, am na ñuy dugg 23 heures, parce que bu ñuy xëy ay car rapide la ñuy jël dagg-daggee, bu ñuy wàcc dañuy dox fu sori di jël ay car rapide. Jamono jooju ñu gis benn député boo xam ne ñun baadoole bi ñoo ko nar a fal. Député boobu dañ koy jox 4x4 buy jar lu mu dee dee plus de 50 millions. Chaque fin du mois lu mu dee dee day laal 1 million brique. Di tawaay chaque fin du mois dafay am plus de 1000 litres carburant. Moo tax nag est-ce que jotul député yi, comme seen coono bariwul, ñu wàññi seen salaire? Buñ leen di jox oto it, ñu bañ leen di jox ay oto yu jar 50 millions, 60 millions, ñu leen di jox oto 10 millions, oto 8 millions, comme assemblée rek ak Pikine wala assemblée ak Kër Massar soriwul. Te député boo si gis ñu si bëri am nañu alal. Est-ce que 1000 litres carburant yi jarati na ko? Est-ce que 1000 litres carburant yi jarati na ko? Ndax kat ba ñuy jox 1000 litres carburant yi, c'était pour ñuy def seen oto yi carburant di dugg ci dëkk bi, di dugg ci àll bi, di dem au profond du Fouta, ci biir Casamance, ci biir Tambacounda, di xooli jafe-jafe askan wi, di ñëw di ko wax ci biir Assemblée nationale bi, parce que ñoom ñoo ñu fa war a toogal. Mais kenn si yéen du ne mu ngi teg bët député bu ñëw Fuuta di xool lan mooy seen jafe-jafe. Kenn si yéen du ñëw ne gis na député Casamance di xool seen jafe-jafe. Kenn si yéen du ne gis na député mu ñëw Kédougou di xool seen jafe-jafe. Waaye est-ce que député yi seen 1000 litres carburant yi waruñu ko wàññi wala sax ñu dagg ko, loolu xaalis bi jëmaat si askan bi? Est-ce que seen salaire yi ñu leen di fay ëppul? Pour lan benn néew di doole buy xëy 6 heures du matin di dang-dangi, di dang-dangi, ñii di yenu ji jën, ñii di menuisier ji, ñii di manee baru ji, mënuñu am weer 70 000? Jamono jooju benn député boo xam ne këram lay tëdd, ci weer bi benn yoon dong lay teg tànkam Assemblée nationale, wala mën na toog sax 6 mois du fa teg tànkam. Est-ce que kooku mérité na 1 million wala 2 millions par mois? Dama yaakaar ne nag mbéjub kanam borom moo ko war a fajal boppam. Mbéjub kanam borom moo ko war a fajal boppam. Te dinaa leen jël comme ay Sénégalais ngeen, te dañoo jëm ci ay élection, ngeen joxe seen xalaat. Parce que nag ñoom waruñu ñu gën, ñoom politiciens yi waruñu ñu gën. Ñun ñoo leen di votel. Après ñun lan la ñuy am ay retour pour député yi ñuy xeex Assemblée nationale? Lan la ñuy am retour? Député yi ñu ngi dàgg sante Assemblée nationale. Lan la ñuy am retour? Député yi baare nañu, nee nañu kenn dugg Assemblée nationale. Te chaque fin du mois bu doon liggéey ju sax ñu dagg seen salaire à la rigueur, wala bu ñu liggéeyul mois boobu ñu ne seen 1000 litres carburant doo si jot à la rigueur. Mais chaque weer seen compte bancaire lañ leen di verser plus de 1 million. Xool ngeen 1 million ci biir Sénégal lu mu toll. Yéen néew di doole bi mënu leen am 80 000, mënu leen am 60 000, mënu leen am 50 000. Di fal ay nit yoo xam ne nag dañuy dem toog fee sol seen grand mbubu, toog naan way patati patata. Il est temps nag vraiment ñu defaraat suñu Assemblée nationale bi, parce que Senghor ba léegi nag lii fi am. Senghor ba léegi Assemblée nationale xeex, xuloo, wax loo xam ne amalul njëriñu askan wi. Ba si sax 100 et quelques députés dafa ëpp. 100 députés dong doy na, 160 députés c'est trop. 100 doy na wala 80. Loolu yëpp tey askan wi, non mais laisse tomber, Sénégal mënul avancer. Loolu dinaa si ñëw pour après ma jël leen. Mais nag damay wax ne que foofu laa ubbee woon léegi-léegi. Doomu aadama booy wut wutal alal, xam naa nag ñu bari dinañ ma mere.
Ñu bëri dinañ ma mere parce que souvent sénégalais yi bu bëggee nit ki rek bëgg na ko. Dama gis barki démb ba bato bi suuxee, gaal bi suuxee, ñuy jooy ay ndaw yu génn àdduna, ndaw yi am ay jigéen, ay xale, ñu ne deuil. Deuil mooy danoo amee tiis, danoo amee naqar. Jamono boobu maa ngi gis ay Viviane Ndour ak yu kenn xamut di fecc ak di rëm tëmbi tëm ak si jouru dëj. Gars yi toog it partagé ko si TikTok bi, ñépp toog di ree ree. Est-ce que vous trouvez ça normal? Est-ce que vous trouvez ça normal? Awma benn problème ak Viviane Ndour, awma benn problème ak Viviane Ndour, mais yéen ñëpp vous avez vu des vidéos démb mu def tour des réseaux sociaux au moment yi ñuy jooy ay ndaw ak ay nit yu dee ci ay accident, lakk ba ñor xomm. Jamono jooju ñoom ñu ngi rumbe gën taabin. Est-ce que tey Viviane Ndour bu doomam Philippe Ndour, waxuma rek mu dee woon ci géej wala ci accident, est-ce que dinañ tal fecc? Néew di doole bi moo dee moo tax ñuy tal fecc. Bu ma waxtee nag dina am ñu ma mer parce que seytaane yi dañoo bëri, bëggatuñ koy wax dëgg, parce que faananu Viviane wéykat la. Viviane xamu leen, xamaanu leen. Man it sax xëy na bu ma gisee mu ngi may nuyu, xam na ma nii bu ma gisee Kaliphone ça va, sekk nañ nuyoo. Mais dëgg bu jotee dañoo ne même buy dal sa tànk baay na ko dal. Dama gis vidéo bi, ma gis Boucher Ketchup. Boucher moom it lu Yàlla xam doy na. Ñoom ñëpp Boucher sama gaañ la, fu ma gis daf may nuyu ba ci Paris yeeg yëpp, am naa numéro, am na numéro, sama numéro dañu gis seen sama WhatsApp. Mais gàcce la tey ci Sénégal, ñu gis ay ndaw yu dee, gisuñu benn Boucher Ketchup def vidéo dinaa ndaw ñi bu leen jël géej bi sensibiliser, toog ci ay fecc Viviane di yuuxu di rëm tëmbitam di yaa Astu Gueye yu kenn xamut au moment bu ñuy naan mu ngi nii. Lii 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 yéen ñëpp gis ngeen ko. Lii lii te ñu ne dañoo nekk ci dëj, dañoo nekk ci deuil ba ñépp jël ay photo naan Mbour on pleure, Mbour on pleure, Mbour. Ñépp di ko statut seen WhatsApp, ñépp di ko dugal seen biir TikTok ak Facebook, rajo yi di si wax, télé yi di si wax, on pleure, on pleure. Jamono jooju ay ñu toog fee di ndaw rabin, même bu doon dañ ko def en privé, ñu bañ ko di filmer, di ko bañ di filmer, parce que Yàlla tamit dëgg la bëgg.
Disconnected.
Lii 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 dafa ruslu, sincèrement parler, lii dafa ruslu. Lii waaw, lii gis ngeen lii. Dégg nga? Dégg nga Boucher Ketchup mel na du ay jeune dee, waxuñu sax ci jeunes yi dee yi di wëy yaay, wëy yaay, wëy yaay. Ku si sa baay dee woon doone wëy yaay, ku si sa doom dee woon doone wëy yaay, ku si sa yaay dee woon doone wëy yaay. Xanaa sax ñu xam ne Sénégal danoo nekk ci dëj. Bu dee ñoom ñu ngi def seen répétition ci biir salle, nañu def seen répétition bañ ko filmer jox ko Sénégalais, mais ñu def seen répétition di fecc, def seeni ay body di wangetu. Jamono jooju on nous parle des jeunes, plus de 50 ndaw yu ñàkk seen bakkan. On nous parle benn bus bu lakk ba 16 personnes lakk ba jeex tàq, ñu nekk ci dëj, ñu ne Sénégal en deuil. Bu ñu déggoon ne benn sëriñ dee na, benn duñ def yi ñu def benn sëriñ. Léegi plus de 100 jeunes wala 80 personnes yu dee, benn sëriñ boobu dafa gën 80 personnes. Moo tax Sénégal kuy wut wutal xaalis, kuy wut wutal alal. Billahi ñu bari nag dinañ ma mere, mais man comme d'hab rek, Viviane yorul sama dépense. Bi ma juddoo ba léegi mosuma sax lekk un euro. Kon dëgg bu jotee itam ko wax, buy mer mu mer. Bëgg nañ ko nag en tant que seen musicienne, Fu ñu gisante ça va Kali, ma ne ko ça va Viviane, du benn du ñaar. Mais nag dëgg dëgg dafa neex. Tey bu ñu tollee ñu ne dañoo nekk en deuil, lépp luy rëm tëm bi tëm wala ay fecc ki leneen boo koy def, def ko ci privé sax mu nëbb. Mais boo xooloon ndaw yi dee say moromu doom lañu, ndaw yi dee say moromu jarbaat lañu, ndaw yi dee say moromu sët lañu, dinga leen may sax benn fan bana def yooyu. Di nga toog benn fan bañ a def yooyu. Mais là boo xoolee sunu statut, man statut may gis Sénégal yépp démb barki démb damay gis ñu naan ay waaye on est en deuil, di jooy naan ndeysaan, rawatina ay xale yu jigéen yu si dee. Foo dugg si TikTok bi ñu ngi def ay bateau, ay gaal, ay ndeysaan. Facebook même chose. Jamono jooju yenn golo yi jël image yi di ko partager. Lii, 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 lii.
Le 20 ak le 21 dina mel ni tukku sama risaay ba réer. Cey le 20 ak le 21, le 20 ak le 21. Waaye yow kii Viviane la yow. Wuy yaay, wuy yaay, wuy yaay, wuy, wuy, wuy. Waaye wuy yaay. Waaye yow lii may jàmm la yow. Laa ilaaha illa Viviane yow kii yow la yow. Viviane kii yow la.
Xam nga Sénégal moo bëri ay naafeq. Woy yaay, woy yaay, woy yaay, woy yaay. Ci barki démb nga jóge naan màggal Touba, Serigne Touba, Serigne Touba. Serigne Touba dafa digle yii. Ponkal yor sa doole war a ubbi dóor waar gëm topp ay jigéen. Way yaay, way yaay, way yaay. Après ñëw naan Serigne Touba. Ba Aziz Dabala deewee sax, ba ñu ne loo xam si Aziz Dabala, ñu naan non, ba màggal gi passé Sëñ Touba leen tal. Léegi màggal passé 2 jours, 3 jours, way yaay, way yaay, way yaay. Ana lu ngeen wutoon ci màggal gi? Sénégal dëkk naa féq. Le mal est profond ci biir Sénégal. Du dem, du mës a dem, du mësati dem. On nous parle ci presse bi, on nous parle ci réseaux sociaux yi que y a des jeunes yu dee ci biir Mbour. On nous parle que Viviane Chidid Ndour natifa Mbour la, doomu Mbour la. Ba léegi gisu leen vidéo bu Viviane def ne man de Viviane en tant que doomu Mbour maa ngi masawu ñi dee. Gisu leen ko parce que nee naa leen ay doomu néew di doole ñoo dee. Billahi, bu ñu naroon tëgg suba suba Bercy, suba suba suba, ñaanuma ko Yàlla de, waxuma doomu Viviane dee de, mais ñu ne rek doomu Youssou Ndour dee na, da ngay gis ñu ne fomm nañu Bercy bi, fomm nañu Bercy bi, parce que dañ jàpp Youssou Ndour yax bu rëy la, benn doomu Youssou Ndour. Là on nous parle des centaines de morts. Vous restez là-bas, way yaay, way yaay, di pàccar ña ko di fecc mel ni di kokkali ñi nga xamante ni seeni doom dañoo génn àdduna. Boo ko waxee nag am ñoo xam ne seeni ay fans lañu ba ñoo taxaw naan yow duul, yow merde, patati patata. Néew di doole amul valeur Sénégal. Néew di doole moo amul valeur biir Sénégal. Billahi, billahi, bu ngeen déggoon ñu ne doomu Youssou Ndour dee na, ku jàppoon soirée pendant une semaine day ne ah, soirée annulée. Tey la lan? Du jeudi. Nee naa bu ngeen déggoon ñu ne doomu Youssou Ndour, waxamal mu accidenté mu lab de, mu tëdd rek feebaroon dee, amoon ku jàpp soirée dimanche, da ngay gis ñu bind ci réseaux sociaux yi soirée pour dimanche annulée. Ngeen dégg ñu ne des centaines de morts, un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, 10 et 100 si deewin bu doy waar bu waaye yoo xam ne xamewuñu koor yi, dañuy ñëw di leen suul si lu métti lu tiis.
Bu ngeen amoon sax répétition jour boobu, ngeen war a ne gars yi, répétition bu ñu naroon am tey, comme am nañu benn événement le 21, le 21 ñëwagul, répétition bi nañ ko annuler ba gannaaw suba, parce que dañoo nekk si dëj. Mais nekkul sax seen bopp. Ñu pàkkar ñi yambar yi mel ni buuse tamit, wayaay, wayaay, wayaay. Ay ndaw, ay xale yu dee, c'est parce que xale yi ñoo amul tur. Yaayu xale yi ñooy ay néew di doole, papa xale yi ñooy ay nappkatu jën. Sénégal googu lañ toll. Kuy wut, wutal xaalis, sinon boo deewee tey ñu fàttale suba bu gaaw. Il faut ñu xoolaat sunu comportement. Il faut ñu xamaat ne ñun ay jullit lañu d'abord. Jullit boo déggee sa mbokk jullit dee na, tiislu ko, naqarlu ko, na dal daw sa yaram, na toog mel ni yow la naqar bi dal. Chaque jour, c'est vrai, nit a ngi dee, mais dee yi nga xamante ni feebar wala leneen, chaque jour ñu ngi dégg tàgge. Mais on nous parle naufrage, gaal bu daanu, ñëpp déggandoo ko, ay xale yu dee, xale yu dee à fleur de l'âge. Nee naa kum si nekkoon sa doom bu dee wala sa raq bu dee wala sa jarbaat bu dee, du ngeen tal woy yaay, woy yaay, du ngeen ko tal. Donc il faut encore savoir raison garder. Mais kenn du sénégalais ñàkk fayda yi tamit di partager affaire bi seen biir TikTok ak seen biir Facebook ak yeneen yambari dugg foofu naan waaw waaw, Kiné Badiane kay ak mën a fecc, Viviane kay xale la, am na 8 ans, yuuxu ki. Mais arrêtez, bëggante leen yéen néew di doole yi, yéen néew di doole yi. Comme ñoom lijjantiwuñu néew di doole yi, faalewuñu néew di doole yi. Yéen xam leen seen bopp, xam ngeen, xam leen ki ngeen doon. Même bu dul dara sax, bu gars yi mënul dem Mbuur jaale ji, mais def vidéo comme gis nañu Wally Ballago Seck bañ si waxee barki démb def na vidéo, parce que ba ñuy wax barki démb it kenn si ñoom defut vidéo. Mais à travers ñu ngi wax, ñoom ñëpp ñu ngi ñuy déglu, ñu ngi ñuy suivre, dañ koy këppati di leen ko yóbbul, parce que nekkuñ ci kaw asamaan bi, ñu ngi ci kër yi, seen manager yi ngi seetaan, wala seen tëggkat yi, wala seen guitare kat yi, dañuy kuppati lu ndaw ne eh saa waay yow jaale goo de, maa ngi dégg boy Kaliphone sax mu ngi naan artistes yi gisoo, jaaleel mu gaaw waay. Gars yi ku nekk def vidéo, way maa ngi jaale xale yi. Même bu dee loolu sax ñu ngi koy rafetlu, def ngeen quoi, mais war leen xaar ñu leen di wax def leen. Dëgg la, ñëppay deele, mais yenn dee bu amee Sénégal, na Sénégalais yi sentir de ñii ñu def ay royukaay biir Sénégal, ñii ñu def ay star biir Sénégal, ñooñu nañu nekk devant la scène, nañ leen gis, nañu gis ñoom ñëpp ñu bokk ndey bokk baay, def bus wàcc. Mais kan moo gis tey artiste bu dem Mbuur wala mbër bu dem Mbuur? Gisu leen. Te pourtant lii soxla woon nañ leen fa. Na sa fekk après bu ñu gisee les images, sénégalais dinañ xam ne ndeke Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Mais ndeke Sénégal du benn bopp, fukki bopp la ak juróom. Bu doomu Almadi dee woon suba, ngeen gis cimetière Yoff day fees dell, ku ne di gaare 4x4, journaliste yi naan way diw ñëw na, diw ñëw na, diw ñëw na, koo gis sol grand boubam. Léegi on vous parle de centaines de morts, gisuñu kenn ko déplacé wu Mbuur. Sénégal googu lañ toll. Loolu laa bëggoon ubbee ne lii moo tax ndaw ñi di rey seen bopp di dem bitim réew. Lii moo tax ndaw ñi di bëgg am alal pour mel ni ñëpp, pour ñu jox leen cër, pour ñu jox leen respect, c'est tout. Parce que ñàkk laago la biir Sénégal, ñàkk laago la biir Sénégal. Tu es pauvre, boo ko nekkee biir Sénégal rek dañuy lay dëggati, doo am baat, doo am taxawaay. Te pourtant Yàlla ba muy bind dafa ne yéen ñëpp yéen a yem ci man, kenn warul xeeb kenn. Mais Sénégal la ñuy xeeb nit. Yéen a ngi Amérique, yéen a ngi France, da ngeen gis fi patron yi di xeeb nit. Patron yi ñooy déplacé wu di ñëw si néew di doole yi di leen di soutenir. Loolu ngeen di jékki-jékki gis tubaab bu jóge France gii jël avion dem ba Fuuta, tabax fa teen wala tabax fa école wala tabax fa hôpital. Pourtant tubaab bi xamul Fuutanke bi, xamul Casase bi, xamul nit ki dëkk Tambacounda. Mais ñoom après ñoo non, subhanallah, Sénégal, laisse tomber. Ñaata yoon yéen ñi nekk ci région yi, ci village yi, Ngeen jékki-jékki ñu ne Américains yi ñoo tabax teen bi, te pourtant Américains yi xamuñu leen, xamuñu leen, bokkul deret sax, bokku leen ko, bokku leen sax gëm-gëm. Am na Américains yu gëmul sax Yàlla, mais gis nga jox cër doomu aadama, l'humanité, da leen di jaral dajale xaalis, jaral leen yëg avion, toog nu mu méttee, wàcc ba biir Sénégal, dem ba au fond du Fouta, ca tàngaay ba, gérer tàngaay bi, defaral leen forage wala teen wala hôpital. Jamono jooju ñiy wooye ay yax bu rëy ci biir Sénégal, bu ñu ñëwee ci yéen rek, soirée, oui, diw mooy def fii tey soirée, néew di doole bi dem dajale, après ñëw pour jéem a dugg ci soirée ba. Mais pour ñu ñëw ci yéen, néew di doole bi, di xool ndax yéen a ngi am jàmm, ndax yéen a ngi xappi, déedéet, doo ko teg bët jamais. Moo tax kuy wut wutal alal, c'est normal. Ah, wut leen alal de, billahi wut leen alal, barki rasulillahi, ku wutul alal sa problème la. Ndaw ñi loolu lañ comprendre, ñuy rey seen bopp di jël gaal yi.